Romb na yenn étapes yi, mi ngi ci beneen level nag. Liggéey rek ak pat sans bruit rek moom moo koy joxe, parce que carrière professionnelle, carrière internationale ci musique dafa metti, dafa metti. Boo koy def day mel da ngay mel ndongo daara la ngay jar sa réew, doo toog doo ko jar ca tubaab ya, parce que xamuñu la, da ngay mel ni kuy jàngaat. Mais musique sénégalaise mën na gën a jëm ci kanam. Ah, donc il faut ñu xam ko loolu, maîtriser instrument yi, maîtriser way yi, xam ni nag métier bu am maanaa la, métier bu am maanaa la, parce que da ngay wàcc ci réew nekk musicien, xamuloo fa kenn, dem ci benn club daje fa ak ay musiciens, mu mel ni xamante ngeen 10 ans, ba guddi googu mën ngeen ànd ba fajar. Donc loolu musique moo ko mën. Donc mission la. Encore une fois ñu féliciter ko, féliciter leen yéen tamit, parce que liggéey ngeen ci lu bari, du dëgg? Comme ki nga xam ne moo téye caméra bi nii di Médoune, yéen a ngi saabal rek et c'est bien. Et il est temps suñu musique ñu yéen ñi yor métier bi gën ko jaay, parce que yeneen réew yi ñi ngi jaay seen musique gu réew. Donc dompat, comme ni ko Youssou waxee sànq, ci sot la bokk. Bi mu wàccee dafa ne balaa kenn gis awards bi, Youssou Ndour moo koy gis ba pare. Loolu nag am na lu muy wax. Viviane jàmbaar la, guerrière la de, te boolewul dara ak wax. Ah, mais ci kanamam moom mooy yeneen ndombu tànk ci musique. Am waaw, yooyu yëpp mën na ñëw, liggéey la laaj. Yooyu yëpp mën na ñëw am te ni parce que li nga musique du fen nag, déedéet. Donc na ñëpp liggéey, ku ne jàpp gën a liggéey comme ni ngeen di def nii. Xam nga ay yeneen caméra mais du xam ne li may wax. Ñoom ñoo amoon ba léegi caméra yi dañ leen di bàyyi sax, ñoom ñooy wëndeelul seen bopp. Ah, donc yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Pendo, bég nañu, jërëjëf.
Baxaw nit kuy jàppale artiste la. Nga xool Mbacke Dioum, waaw, ku gudd lonk la, macha Allah. Da ngay xam ni kon nit ànd ak da ngay ànd ak koo xam ne dafay xam fan la musique bi jëm, parce que pour ñu dem méttiwul, mais na nga ànd ak ku fa xam. Voilà, kaa ñu dem ne yomb na torop, mais àndal ak ku xam foofu. Voilà, Viviane dafa ànd ak ku xam foofu ba pare nangu, dafa nangu. Artiste day nangu. Ah waaw, man sama diggante Viviane moom dëgg-dëgg nag Laay Jaañ la. En plus muy génne ay way, ma di ko way, parce que Viviane way bu mu mës a génne, surtout KPC bi, man dafa nekk way boo xam ne amaan na ñu bari bi may làkk sax làkk bi dañu may wax lan ngay làkk nii, may ne Viviane moo ko way. Donc man damay faral loolu, su ma gisee artiste bu woy génnee dara, dama ci fontu sama kër, su ma paree dama ciy def ay sinap di ko kii yeeg tout. Loolu kese la. Ak mu nekk nit ku baax, nit ku oyof aussi. Ah, muy liggéey ak sama xarit boo xam ne Laay Jaañ, kooku daf ma jàppale lu bëree bëri si musique bi.
Mais Pendo, dañoo gis Viviane bi muy dem ci raaya bi di ko jëli, bokk na ci compétition bi, sénégalais yi bëri sax xamuñ ko woon. Dem na gagné miir bi, ñëw lépp mu def ko ci sutura, ñëwaat. Mi mel ni musique du pexe la Viviane bëgg a wane foofu noonu.
Waaw, mais musique du pexe, mais en plus tam yéen presse bi joué ngeen ci benn affaire, parce que yéen presse bi tamit, comme bu fekkee ne ngeen xaar rek ay ween yu génn ngeen wane mbaa pooj yu génn, du dox. Donc des fois da ngeen di xool boo leen gisee artistes yi, parce que am ngeen numéro artistes yu bëri, boo leen gisee ñu def ñu estati seen benn projet, ngeen tas ko ni ngeen di tasee ay ween ak ay pooj, tasee leen ko tubaarkàlla yu baax yi. Waaw, yéen loolu yéen seen liggéey la, yéen en personne. Voilà, da leen ko tas, da leen tas yu baax yi, bàyyi leen pooj yu génn rek ak ay cus ngeen génnee ko te leneen am fii. Voilà, donc da leen bàyyi yooyu quoi, parce que tamit ñun des fois day am benn moment, am na ñoo xam ne sama genre gi man bëgguma lu bon, may bëgg lu baax, ñu di ci percé di bëtt foofu noonu. Da leen def loolu, boo leen gisatee poster bu dem, ngeen xam ne Penda Guissé mi ngi dem kat Mali wala mi ngi dem Gambie, ngeen jàpp ci saturé ko nit ñi comme ni ngeen koy defee ci yeneen bu génnee, du dëgg? Noonu ko la.
Musique nekk loo xamante ne dafa ànd ak coow.
Waaw.
Mais Viviane ñu gis ko mu am mental bu fort boo xamante ne dara du ko déstabiliser. Ndax expérience bi la wala yar bi nga xamante ne am na ko?
Voilà, yar bi def ci du jouer, expérience bi def ci jouer, te musique ak coow ñoo ànd. Mais Sénégal tubaarkàlla amuñu lu ñu lekk, waaye am nañ lu ñu wax, du dëgg? Mais bu ñu coowee da nga leen di bàyyi ñoom ñu coow, yow nga nekk coowu Sénégal paracétamol la, donc da ngay naan rek, loolu amul solo quoi. Coowu Sénégal moom dama lay wax ne dañuy tooñ, dañuy tooñ.
Ñëpp ñoo fort, des fois ñu wax ak artiste dara mu génn répliquer.
Léegi fort xew na, dañ koy naan léegi fort dañ koy jaay. Fort léegi ñu ngi koy jaay ci pharmacie yi, ñu ngi jaay fort léegi ci marché yi, ñu ngi koy jaay. Fort mooy ñu waxal la dara, nga fexe ba seen waa kër duñ ko gis, nga fexe ba ñi la jege xam ne yow yaay kan. Donc loolu mooy fort.
Fort bi loolu kese la, mais artiste bu ci làqatu ci ginnaawam, bu ñu fayee caméra yi day jooy ba sonn, parce que attanul wax ju ñaaw, kenn attanu ko. Fort amul, xam nga lu fi ne jéem a fort fort loolu kese la.
D'accord. Alors Pendo, sa rakk Wally Ballago Seck dafa génne album international, communication bi déjà ñu ngi wax ni waxu disque d'or. Est-ce que tu penses réellement que album bi mën na am disque d'or?
Platine sax mën na ko am ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, na ko gëm, ndax Viviane bi muy dem gëmu ko, ndax demoon na bay simmeeku. Wally Seck na gëm ni mën na ko am. Ñun Sénégalais, pourquoi mënuñu gëm ni mën nañu am lépp? Ñoom Davido dañ noo gën, ah ñoom Beyoncé dañ noo gën, tubarkal gënuñu ñu de, déedéet. Wally da koy am bàyyi foos, bu ko gëmee da koy am. Waaw, Viviane ba muy dem dafa doon waaj a simmeeku, ñu ne ko yaa gagné, xam nga kon xalaatul woon lool. Kon Wally Seck na gëm ni moom dina ko am.
Yow amoon nga benn rêve, ndax rêve boobu yaa ngi koy bëgg ba léegi, mooy taxaw Bercy
Youssou Ndour kay ànd ak moom Châtelet, taxaw woy ci kanamam dafa yow tam luy loolu yow man. Waaye yéen luy Bercy tamit Châtelet laa wax, barki Dembo Ndiaye li ma la wax ni yàggul dara, ma taxaw woy ci kanamam moom Youssou Ndour woy ba ci kanam, man ma dagg woy, Youssou Ndour woy. Waaye yéen Waaye yéen Youssou Ndour nit la wala yéen déggu leen, yéen peut-être da ngeen xamul, xamoo leen ko moo tax.
Sa rêve réalisé na en fait.
Youssou Ndour moo gën a oyof ci àdduna, ku ko jege da ngay oyof. Wax naa la sànq ne la ay musiciens dañu yaru. Youssou Ndour da lay gis daw jëm si yow. Man bu ma tudd, bu tuddee sama tur sax damay tiit, dama naan mais man kon grand bi xam na ma. Barke yonent Yàlla Mamadou, ki ngeen ko foog du kooku. Youssou Ndour mu toog man ma way. Youssou Ndour laa wax, papa Youssou Ndour toog na man ma way, jàmbaar ca waar wa. Luy loolu yow? Ah, sant Yàlla bu wér, kontaan.